Serigne Saliou mooy Serigne Touba. Xasiide gi Seex wax léegi, nga xam ni Serigne Touba ngi ciy wax, mooy xaatimatu munaajaat bil xatti. Bay wax ni yu jaawirullaaha fi dunya arbaha miati sanna, daan ni fi dafi wal jalbi, daan ni maa ngi dinaa dëkkaaleeg Yàlla 400 at ci àddina, di leen ñoddil njariñ, di leen jañal lor. Foofa day juññi ne dafay sax moom Sëriñ Tuubaa te du fi jug. Ba du at ya. Gis nga njëkk ngay jot bayit boobu, wax jooju, xam nga wax jooju daa tëj xasiida gi. Sëriñ Tuubaa lam njëkk a wax mooy lam tanhu nii muqaddamatul mawti wa qad rafaxtu bil baqaayi sawti. Man de du ma jaar sax ci sukkuraat, waxuma la ak faatu. Mu mel ne dañ koo laaj benn question nag: ah yow, lu tax doo sukkuraat ba ne doo faatu bay sukkuraat? Mu ni kon da ngaa amuk sax. Mu ni dama fi sax, du ma fi jóg. Mu mel ni day tontu xel miy laaj. Xel miy laaj bu ko jeg woon danaan ko sax moom genn lañ ci xam, mooy saxu Yàlla gi. Bañ na ko ba da ko def aw turam sax wun koy wooyee far baqaawu tur Yàlla la, mooy ki fiy sax faw. Sax nag boo ko déggee mooy lii sax daa amutub tàmbali ba noppi te du amub yamu, looloy sax de. Gis nga bu fekkee sax amut ab yamu te amub tàmbali saxul, ndax avant muy tàmbali nag loolaa ko tee sax. Yaa ngi dégg? Balaa sax am lii sax day ñàkkub tàmbali ba noppi bara ñàkkub yamuwaay bis, parce que bu fekkee am na tàmbali doonte amut yamuwaay, avant muy tàmbali loolaa ko tee sax. Su fekkoon amul fu mu tàmbalee te am fu muy yemit, bi mu jeexee looloo ko tee sax. Kon sax du amub tàmbali, du am fu mu yem, loolu melaw Yàlla la. Yàlla xadiimun maa lahu bidaaya, daa jiitu te amul fu mu tàmbalee. Waaye Yàlla baqaa un maa lahu nihaaya, daa sax te amul fu mu yem. Sëñ Tuubaa wax. Yaa ngi dégg? Sëñ Tuubaa kon moom xam na Yàlla moom, ndax moo wax bayit bii ma wax. Bi mu nee nag dama fii sax, mu mel ni xel dana tontu lool, ndax alxuraan la. Sunu borom daa wax ci alxuraan ni kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram, ak kullu shay'in haalikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turjaun. Lu ngeen mën a gis, lum rëy rëy ci seen bët, lum foor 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 foor, lu fiy jug la. Man rekk fi sax na sax sama yëfa. Loolu la Yàlla wax moom. Léegi dégg bi Sëñ Tuubaa nee nag du ma fi jug, kon xelum ki jàng alxuraan moom daa ne ah kii daa bëgg a amuk sax, kon moom saxam gi fu mu ko jëlee? Sëñ Tuubaa ni la waa am naag sax. Nga ni ah xanaa kon Yàlla dalaa may ak sax ne fi di sax nga sax fi? Mu ne déedéet, Yàlla li muy mën a mayee ak ñàkk tële du maye Yàllaam ji, daa jom. Moo tax ñiy jàng tawhiid xam nañ diggante waajib, jaais, mustahil. Waajib mooy lu war ca Yàlla, mu waral ko boppam. Jaayis mooy loo xam ne am nga ñàkk ama yam ci Yàlla, sàkk gii mënu sàkk waru ko, da koo neex. Mustahil nag mooy lu jomm ci Yàlla. Yàlla daa jomm ci moom yàllaam ji mu koy mayee. Yaa ngi dégg? Ndax yàllaam ji du lu nuy mayee, ndax ñaari yàlla du am, allahu wahidun. Mu mel ne dañ ne ko kon waaw sax gi nga sax, ndax Yàlla dalaa mayu sax ne fi nga ne fi? Mu ne kon bu boobaa day jomm, ndax Yàlla du fi nekk di saxandoog dara. Problème nag bi gën a compliqué. Mais ah kon mbir mi nu mu demee? Serigne Touba daal di tontu ci biir xasida googu de, avant ngay jot wax ji ma lay wax, ngir nga xam ne lii lay firi. Serigne Touba tontuwaat daal ne tursi xanil mawti, li dox sama digg ak dee ba duma dee laa leen bëgg a wax. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ni baqaaullahi, sax gi fi Yàlla sax moo ma fi saxal. Abqaani Allahu li wajhillaahi, li fi ak Yàllaa ngi fi rek maa ngi fi. Bu ngeen mën ta xam fa Yàlla tàmbalee, mënu leen a xam fa ma tàmbalee. Bu ngeen xamul fa Yàlla yem, xamul leen fu ma yem. Xaayaan ko dégg séeréel. Yaa ngi dégg? Maay moom la wax. Yaa ngi dégg? Ndax damma hayaati li hayaatillaahi allahu daaxila jinaalallaahi. Te Sëñ Tuubaa li wax neex naa dégg de, dani néew ma leen maa dugg te Yàlla, Yàllaa ni ma yàgg ci man, Yàllaa ma dugal ci dundam gi. Dunduk Yàlla gi ak sama dund gi genn dund la. Bu ngeen déggagul ñu tàggee Yàlla te muy dëgg, maa ngi fi. Yaa ngi dégg? Bi loolu la njëkk a wax. Moo tax bi ndee ba nga ket la mu ne dinaa fi nekk 400 at. Waxin la, xam nga lu tax bu ko firee suñu at yi de? Déedéet, ñetti xeetu at a am, ñetti xeetu at. Atum addina première mooy ni ñuy wàññee 30 jours weer, 12 mois un an, bu di wàññi 12 mois un an, bu ñu defee 100 at muy siècle. Noonu la addina wàññee. At yooyu am na boo ko raw, nee ma ban la? Ati malakoot. Demaguma ci Yàlla de, alxuraan ay wax de: wa inna yawman xinda rabbika ka alfi sannatin mimma tahudun. Yonent bi la Yàlla ne ko boo demee malakoot, benn fan foofa, benn journée, benn fan foofa, bu ngeen ko limee ki seen at yi ma wax, 1000 at la fi, 1000 ans. Benn journée ca malakoot 1000 ans la ci àddina. Malakoot am na fu ko man di mooy fa laahoot, fa Yàlla, ndax malakoot aggut ci Yàlla. Fa Yàlla benn fan xam nga ñaata at la fii?
50,000 at, 50 000 ans. Alxuraan na ko wax, miqdaaruhu 50,000 sanatin mimmaa ta'udduun. Looloo tax bis penc ci benn fan dong la fa Yàlla, buñ ko wàññe woon ci suñu at yi 50,000 at la. Te Sëñ Tuubaa bi muy wax ak ñun waxut ak noonu, Yàlla lay waxal. Kon bu ko jàppee at yii dama fii sax la lay bëgg a wax, moom benn at ci ati malakoo dee képp, bu fekkee moom nga jàppe 400 at yi, war ngaa xam ne ak sax la lay wax. Moo bu ñoqalee ci Yàlla ji nag, kon dalaa bëgg a waxe fi ngay jàppe, waaye jamono jamay wax at amut. Kon Sëñ Tuubaa du fi jug. Léegi nag Sëriñ Saaliwu mii, Sëñ Tuubaa bi mu nee du fi jug talaq te comme li gën a garaaw mooy xasida googu bi mu koy wax lay def secret bi la lañ naan làqu na moom Sëriñ Tuubaa. Te murid yi ñi ngi nettali histoire Sëriñ Tuubaa bi mu làqoo, waaye secret yi ci làqu sa gisuñu ko. Xam nga si Mour Moussa daa fekk kees yëpp tëju ca njaareem, kees gu ne ma nga fekk caabi ji ca biti, mooy doom ba. Sëriñ Tuubaa doom la daa wax. Yaa ngi dégg? Waaw, dama ni kenn ne daa faatu, mu ne ca biir kees yi di 15 kees, kees goo ñëw fekk mu tëju, nga fekk doom ba ca biti. Kii dund sax mënta tëj buntu ci biir sànni caabi ji ca biti. Kii dund laa wax de, waxuma ki faatu de. Laaj ko ñu yor bunt yi, ñoom sii di ñi nañ fexe ba tëj bunt bi nii ci biir, ne ci biir te caabi ji ne ca biti, nan ko def? Mënuñ ko. Waa Sëñ Tuubaa mi ko def kees tëdd jël téere ba tëj ca kawam, ñu ni daa faatu. Bu nitee woon xam ni kooku du dee. Yaa ngi dégg? Léegi nag principe boobu mu doon Sëñ Tuubaa li mu doon daa mag nit. Gis nga mbuusum nit kii di feebar ak a dee ak faatu, Sëñ Tuubaa lim ko magee mënoo ko wàññi. Xam nga ki njëkk a doon nit nu mu tudd? Aadama. Awaay soxnaam di moo jur nit ñi. Aadama moomu Sëñ Tuubaa nee na habatullaha salaasa miati alfi hamin xabla irhaasi Aadama wa Hawa. Jaamu naa Yàlla bam nangul ma jaamu ga 300,000 at ca atam ya te sakkunu maam Aadama. Sëñ Tuubaa mag di magi gaa yi, ki jur gaa yi, Sëñ Tuubaa ko mag. Yaa ngi dégg? Moo tax bi mu bëggee ñëw àddina ca lam doon ne Yàlla maa ngi dem. Yàlla ne ko ah, àddina ja nga jëm la fa gën ca ngay feeñ, ndax li nga doon kenn attunu ko noonu. Mu ne ko lu fa gën? Mu ne ko nit. Waaye nag attention, taxawal, mbuusum nit a ngi daa am nu ma ko bindee. Ñu ne ko noo ko bindee? Mu ni faiblesse. Nit fi ne daa faible. Yàlla da ko bindee yaram wii day màggat, day tawat, day feebar, day dee. Alxuraan wax na ko, yuridullahu an yuxaffifa ankum wa xuliqal insaanu dahifan. Sëñ Tuubaa ne Yàlla léegi nu may def? Mu ne ko gis nga faiblesse boobu nekk ci mbuusum nit ba tax nit matadi, dama koy rocc. Mbuus mi ngay demee, mu ne ko de boo ko roccee day def góom, xam foofu espace lay daal def, ndax dafa rocc ko moo fay bàyyi ab léget turu. Mu ne ko turu boobu nay def? Mu ne ko turu googu sama kattan gi nga xam ne jomm na tële lay fàtte turu ba. Moo tax mu ne ko boobu kattan ban la? Mu ne inna Allah huwa rasaaqu sul quwwatil matin. Alxuraan wax de. Sëñ Tuubaa boole ñaari aaya yi, bii tëjoo xuwatul matin, bii tëjoo dañuy fan. Mu tàmbalee xuwa ga ne xaw wal xasiisul la si marsaale muxtadiran jëli dum fa gën a dum fii fa saale ma nii kullu salaatin. Sëñ Tuubaa mbuusum nit kii mu yor du nit. Moo tax bi muy làqu mbiram ma da koy denc faneen. Sëriñ Saaliwu mii ngeen bokk nu bokk ko, rëyu fit taxut ñu naan mooy Sëñ Tuubaa. Bu doon loolu la kay ku bekki sa sëriñ ne mooy Sëñ Tuubaa. Maay président tax nay président, rawatina yaay Sëñ Tuubaa nag. Yaa ngi dégg? Waaye Sëriñ Saaliwu Sëriñ Tuubaa ni maa ko doon, waaye ni mu ko doonee garaaw. Déedéet, maa Dani maa Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Tuubaa dani maay Saaliwu.
Déglu leen foofu, da nga ko leeral.
Loolu sax laa la bëgg a leeralal, mooy li nga njëkk a jund. Gis nga leen xaadatil ujur wal masaalihu bi tey wal gis wa inni Saaliwu daa complété li sim bi doon wax léegi. Dani Yàlla rek a fi ne di feeñal. Boo ko doon misaal daa mel ne ak dànkew mbuus gu defum ndox. Boo ko doon misaal ngir ma jege la, lu feeñ Yàlla, waaye day seet léeg-léeg mu ni put, léeg-léeg mu toq. Ñii di yonent, ñii di wàllu, ñii di xob, ñëpp ci kenn kenn, ndax même principe la.
Principe benn.
Yaa ngi dégg? Mbuus googee la ca feeñ tudd Serigne Touba, kenn mësu ko am. Mbuus googee nag nga xam ne moo feeñal lu feeñ, moo wàcc ci Serigne Touba.
Moo ni réet.
Barke Serigne Touba, looloo wàcc ci Serigne Touba. Yaa ngi dégg? Barke Serigne Touba.
Boo ma ganisee. Boo ma ganisee ma teeru la. Ndax yow, maag yow.
Waaw, dafa yàgg.
Déedéet, waxuma yàgg gi. Danoo doon loo xam ni nun ñii mën nañ naa jaar ci nun am lu ñu xam ci Serigne Saliou. Yow ak man. Fi mu ne bu nu xamoon.
Bu nu bëggee xam ñëpp xam Serigne Saliou ci li gën a gaaw. Maag yow dañuy xam ku ci nekk sa bopp. Barke Serigne Touba. Àddina xam léegi kuy Serigne Saliou.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, du leneen lu dul loolu. Loolu rek la.
Rek wax jàngoog.
Mohamed.
Ani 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 waaw. Barke Serigne Touba. Barke Serigne Saliou. Man de moo ma ni Béthio. Ma ni ko Mbàkke bul ma del dogu. Ndax kat yow loolu dogu ma fekk la ca. Na nga tere nag sa taalibe yi ñuy dogu. Ndax dogu képp kuy liggéeyal Yàlla am na kuy jaamu Yàlla loo jële ci Yàlla boo dogoo Yàlla day faj la nga bëgg ca la nga jaamul Yàlla. Boo dee kuy jeexal da ngay dogu ba yàgg la ngay dogu jeex. Yow nag yaay man maa yow doo jeexal del dogu. Yow bul fi ket naa maa ngi ñaan. Yow ñaanu del dogu. Waaye na nga tere sa taalibe yi déggoo barki démb rek ma di ko wax. May tere taalibe yi dogu. Man maa dul jeexal. Ndax dina ma yaay man maa yow. Dogu naa ci Serigne Saliou nga yàgg fi te wér.
Amiin, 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 amiin.
Nga mucc. Te maa ngi yow li du sëriñ bi defal. Di jëm kanam rek. Ndax Serigne Saliou du jeexal.
Dëgg la.
Serigne Saliou kooku yi du jeexal de. Day feeñal. Léeg-léeg mu ni bal ñu ni moo lii lu mu. Waaye du jeex bi. Day feeñal. Saa yu ko soobee mu am nu mu feeñal. Gis nga fii mu ni fii nu toll di ko waxee. Xanaa xamul leneen day feeñ. Maa ngi dogu Serigne Saliou. Mu yàgg fi te wér. Mu yokk barke bii bu nu tofal. Yokk sutura si. Te xëcc sunuy fan. Ñu yàgg jamono laal. Waaye ñu di ko liggéeyal. Ñu di ko sant. Ñu di ko bëgg. Di ko sopp. Te dimbali jaam yi. Ñuy xam Serigne Saliou. Ndax di jariñu. Ndax ko Serigne Saliou lu ci waay cof jariñu.
Barkeb Cheikh Béthio.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala.